Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillah rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan Jolof Info, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci seen émission Ànd Gëstu. Ànd Gëstu nag di émission boo xam ne yéen a ngi koy am ayu bés bu nekk, seen xarit Oustaz Moussa Thiam di leen ko présenté. Ànd Gëstu di def ay taxaw seetlu ci ay xew-xewu jamono, comme xew-xewu diine, xew-xewu aada, comme xew-xewu politique. Tey nag Ànd Gëstu am gan gu mag, di oustaz, di jàngalekat, di yarekat, di borom xalaat yu kawe, di Oustaz Ahmed Gueye nekk ca Kaolack. Ñu dalal ko tey, war a waxtaan ak moom ci xew-xewu jamono. Wante balaa ñuy dugg ci biir émission bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy seetaan à travers Jolof Info ci seen émission Ànd Gëstu. Kon Cheikh Ahmad, kàddu nuyoo gi lan lay doon?
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi xaqa alhamdi. Alhamdulillahi wal Abdu lillah. Fa bima nicmatin min Allah wa ma tawfiq illa billah. Alhamdulillahi alqaa'il: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruf wa tanhawna anil munkar. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alqaa'il: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Ñi ngi sant Yàlla, di nuyu Seydi Moussa, waaye di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan à travers Jolof Info ak fuñ mën a nekk, di jéem a sotti wante xalaat si actualité bu nga xam ne tey moo xew si réew mi. Incha Allah ànd ak jaam bu xeebu bu néew xam-xam, waaye incha Allah ñu déglu question yi rek, lu si Seydi Moussa laaj rek incha Allah ñu tontu ko. Bu amee ay njuumte ngeen jéggal ñu ko, su jaare yoon ngeen xam ne lépp lu baax rek si Yàlla la jógee. Seydou Moussa, ñu ngi déglu say question.
Jërëjëf Oustaz Ahmad ci kàddu nuyoo yooyu. Ni ko Olof Njaay di waxee rek, luy ay di njàmbat. Ñu nekk ci jamono boo xam ne coow li bari na trop ci wàllu criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen. Borom xam-xam yi wuutee ci, ñu gis ci tamit nguur gi nga xam ne moo fi nekk, taxawaay bi nga xam ne ni am na ko ak taxawaay bi nga xam ne population bi am na ko. Taxawaay yooyu noonu nag tey jaaxal ñu bëri ci askan wi, muy ci wàllu criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen. Yow ban xalaat nga ci am ak ban jàngat, ban gis-gis nga am ci criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen?
Alhamdulillah Seydi Moussa, comme nu nga ko waxee, luy ay di njàmbat. Actualité bi comme ni nga ko waxee, muy mbiram góor jigéen, mbir la moo xam ne am na si jamono yonentu Yàlla Luut si la xew. Mbir moom ba mu amee, comme yonentu bu mu tombeetoon dafa condamné woon, waaye ku ko yónni woon muy boroomam condamné ko ba alquran ñëw dañuy nettalil lu sa xewoon yépp. Lu baax dafay yàgg a nekk di xeex ak lu bon depuis àddina sosu ba tey. Kon duñ wax ne mbiram góor jigéen yàgg na fi rek, yonentu yi jaar nañ fi xeex nañ ko, kenn dootut ko xeex. Yonentu yi lu baax lañ yàgg di xeexal pour yëkkati ko, waaye di génnee mboolem jikko boo xam ne jikko bu suufe la, boo xam ne day delloo doomu aadama gannaaw. Te mbiram góor jigéen bii si jikko yoon la bokk. Kon su amee ñu taxaw tuddee seen bopp ànd sàmm jikko yi, ne nañ xeex lii parce que bokkut su jikko yu nga xam ne moom lañ ñi mooñaale en tant que muy jikko yi mbaax. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ku juddu rek yaa ngi juddu set wecc. Su amee ku la soppi Waajur la, soit moo lay def yahud, bala mu def la nasaraan, bala mu def la majuus. Waaye képp ku judd rek da ngaa judd set wecc. Kon doomu aadama, environnement bu muy dëkk, environnement bi moo koy détenir, yóbbu ko mu am yeneen jukko yu uuteeg jukko yu nga xam ne moom la judduwaale woon, waaye dafa juddu set wecc. Loolu moo tax arab bi di wax ne al insaanu ibnu biatihi tatassar fiihi wa yuassir fiika. Na doomu aadama doomi environnement bu muy dund la. Environnement bi day jeexital si moom, waaye moom it day def jeexital si environnement bi. Kon su fekkee ne jukko buñ xamutoon mbala yàgg na fi, waaye ba mu fi yàggee siwewutoon ak doole jum am tey amewut ko woon, su ñëwee ba bugg a yàq, su amee kuréel gu jóg di ko arrêté, ñool dañ leen a war a wax kat njaaraama. Parce que alquran lu mu ñu wax ne yow xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ñin xeetu yonentu Yàlla Muhammad ñooy xeet bu gën, waaye lu ñuy may ngëneel lool digle lu baax, tere lu bon. Su fekkee ne ñu nga xam ne tey ñoo war a tere terewuñ, mbugal mi su ñëwee kenn du si mucc. Kon loi bi en tant que képp koo xam ne jullit nga, da nga war a taxaw ba nga xam ne tey loi bi lu ànd sàmm jikko yi bëgg ñi def ko. Tegtalewul ne buñ ko defee dootut amat, waaye su buñ booyee leen nit ñi lu waay bugg a def, parce que nit doo ko gis mu téye paaka di lor boppam nga ne ah jamul ma ko, boppam la koy jam rek nga seetaan ko. Il faut nga jël paaka bi si moom, parce que xañ na bu ko jamee boppam du em si boppam, mën naa lolaare keneen. Kon moo tax Seydi Moussa, loi bi dañ kaa war a yóbbu assemblée, assemblée wote ko, ñi xam ne dëgg-dëgg lii nekkul luy baaxal société, waaye luy yàq société. Lépp loo xam ne luy yàq société, loxo yi ñëpp dañ see war a aju pour ñu xeex loolu ba loolu du fi amee.
Waaw, mais xam nga tey imaam yu bëri ak borom xam-xam yu bëri, li ñuy dalee ànd sàmm jikko yi mooy ne loi bu Sénégal ak président de la République taxaw na carrément ne li nga xam ne mooy góor jigéen daganul ci réew mi te du fi mos a daganee. Su nekkee nag ne njiitu réew mi gëm-gëm boobu la ci am, te ñi nga xam ne ñoo yor wàllu loi di ko doxal ci Sénégal d'accord nañ ne góor jigéen nekkul lu dagan ci Sénégal, est-ce que kon jaral ci na coow li nga xam ne nii moom la ànd sàmm jikko yi di coow ak yenn ñi nga xam ne ñoom lañ ànd ak ci ay sëriñ ak ay imam, wala mbir mi li président de la République la wax dafa am lu làqatu ci ginnaaw, muy ay bukki bu muuroo deru bëy, ay politiciens yoo xam ne nii bugguñoo feeñal seen bopp? Parce que seen discours yi nga doon dégg yëpp ci manifestation le 20 bi mujj, moo ne ñoom seen objectif yëpp ñu ngi viser léegi Assemblée nationale. Est-ce que loolu du xaw a jaxase xelu nit ñi?
Waaw, alhamdulilah Seydou Moussa, su ay kilifa jugee ne ñoom dañuy xeex, ku toll ni président de la République ñëw taxaw wax ne lu mu wax ñun ñëpp ñu dégg ko, loolu doyut. Oo na ay imam wax ak ñoom, imam yool génn nañu wax. Waaye loolu dafa amoon lu ko jiitu, mooy élection yi ñi wax ne presque bokk na ci perte buñ perte information boobu ñu jàllale te du dëgg. Xam nga président waxam am na solo lool, parce que tey moom moo jiite képp koo xam ne Sénégal nga. Waaye yaakaar naa ne lu waxi président am solo, loi bi moo ko ëpp solo. Parce que président mën naa wax ne bëgg naa def nangam, te su loi bi uuteeg lu président wax, dañuy delluwaat su loi. Kon da nga gis ne kon charte ndeyu réew mi, loi yi nga xam ne moo tënk réew mi ni muy doxee, yoolu moo ëpp solo, moo ëpp doole waxi président. Parce que gis nañ fi ku mel ni président Abdoulaye Wade, amoon na fi slogan bu ñu doon maa waxoon waxeet. Kon su fekkoon ne kon waxi président rek dafa doy, kon lu mel noonu duñ ko gis. Olof nag am na lu muy wax ne xoddeeku sa ba nga lekk leegut. Su fekkee ne ñu ko jiite nelawuñ, yandooruñ, seen guddi ak seen bëccëg, seen waxtu lépp ñu ngi koy def pour ñoom seen programme jàll. Soo buggee tëdd nelaw na yewit comme lii doy na rek, njuumte weesuwut loolu. Comme ñuñ ko seqat Ñoom waxtu bu nekk ñi ngi xool nan la ñuy dérouler seen programme. Kon beneen côté bi ki dafa war a taxaw moom it waxtu bu nekk di xelaat naka laay contrôler programme bii ba nga xam ne tey fu mu toll nii programme bii du jàll. Kon moo tax suñ si loolu nag la ànd sàmm jikko yi nekk. Su yeneen imam ñëwee taxaw wax nangam, ñu ngi continuer di ko xeex ñoom si façon buñ ko mënee, waaye gis nañ ne façon boobu dañ saa néew doole, parce que fu luñ bëgg a xeex dafa am ñu siy nangu, ñu koy nangu pour mu sotti, am ñoo xam ne suñ ko nanguwul du sotti. Léegi nag xeex nañ méthode bii, gis nañ ne bii du sotti parce que yóbbu nañ loi bi ensemble ñi rejeté ko. Kon da ngay gis ne kon gën a yokkaat effort ak gën a yokkaat jéego dafa war si naka mooy dem ba fu ñuy décider nga xam ne tey soo bëggee xeex dara, parce que damay wax ne ñaar rek moo mën a nekk: nga toog ñiy décider di la lor mbala mu lay neex nga ngay bànneexu, mbala ñu lay lor muy métti nga muñ rek, mbala soit nga bokk su ñuy décider xool loo xam ne neexut si réew mi nga bokk su ñu koy baaxut si réew mi nga bokk su ñu koy dindi.
Mais xam nga li nga xam ne tey moo nar a tiitloo Sénégalais yu bari. Xam nga mbiru politique daa xaw a doy waar. Te tey départ guñu sax. Mais imaam yi ñu ngi commencé xaajoo seen biir. Parce que comme ni nga ko waxee ci sa biir wax, gis nañ fi ñoo xam ne président de la république recevoir na leen, dalal na leen. Ñu wax ne li président wax lu leer la. Amul kenn ku ci war a mën a dindi benn baat. Yemuñ ci sax, dañoo wax ne dañ campagnal, dañ propagandal président ci taxawaayam ak gis-gisam. Dem bay tuumal ànd sàmm jikko yi ci beneen côté. Léegi tey buñ leen tourné gis ñu nekk sol mbubu politicien, war a dugg ci askan wi ànd ak ñoom. Est-ce que askan wi duñ jàpp ne kon li gars yi doon wax dëgg la? Te bu ëllëgee ba yegg fi ñu war a décider tamit, est-ce que taxawaay bi ñu doon am dañ ko am? Parce que gis nañ fi ñu bari ñoo xam ne l'islam la ñu mbuboo, diine lañ doon mbuboo, mais biñ demee ba jot li ñu war a jot, dañoo amaat beneen taxawaay bu wutee ak loolu. Est-ce que du risque ci ànd sàmm jikko yi?
Non, du risque. L'état du risque, Seydi Moussa. Imaam yi ñoo xam ne tey taxaw nañ si côté président ne dinañ si def campagne, ne lu président wax doy na leen. Président lu mu wax ñun ñëpp suñ kilifa la, daf ñaa war a doy. Waaye ànd ak lum ñu doy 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 tamit terewul ñu war a ubbi suñ bët, parce que président ñu ñoo yëkkati suñ carte yi jox ko, fal ko mu jiite ñu. Waaye est-ce que bañ ko falee rek dañuy taxaw rek ne lu mu def rek baax na? Gannaaw buñ ko joxee pouvoir yi ñu ko war jox yëpp, dañuy taxaw di observer, di xool lu muy def, lu ñu si arrangé ak lu ñu si arrangé wut. Suñu arrangé ñi tàccu, suñu arrangé wut ñu ne woon ko ne ko kat lii kat arrangé wut ñi parce que ñun ñoo la fal. Léegi su fekkee ne imaam yi exemple xaaj nañ ñaari kuréel, ñu tuddee ne ñii ñu ngi leen doon tuumaal, tey ñi ngi dem si politique. Dafa am benn kilifa diina bu mag dafa mos a toog toog rek réewam jaxasoo comme Sénégal fu mu toll. Ba mu jaxasoo mu toog toog rek wàcc si langue politique gi. Comme ni koy politiciens yi di waxee, politique dafa salte. Politique salte wut. Damay wax ne politique métier nit ki la, waaye politique dara nekkut. Kilifa diina mën na kaa def, commerçant bi mën na kaa def, bépp citoyen war naa mën a politique, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk xam na ne politicien bu mag bu mag la woon, imam la woon, médecin la woon, qaadi la woon, lépp moom moo ko géré woon. Kon buñ jéem a influencer nit ñi wane na politique bi nit ñi waruñ see dugg. Su fekkee ne en tant que yow imam ka mala yow borom xam-xam nga, te gis nga ne lu ngay kaas heure boo ko yóbboo doo si am loo bëgg, te lu ngay kaasal mooy lislaam, lan moo la taree jug nga bëgg a tënk sa bopp, emale sa bopp yow toujours foofu ñafeel? Parce que ñii nga xam ne tey ñoo nekk député, barki Dembo Ndiaye ay at yu néew si gannaaw am na ñoo xam ne ku leen waxoon ne dinañ nekk député ñu weddi ko. Kon tey ñoom it dañaa war a gëm ne suñ xeexee, suñ ñafee, suñ gëmee luñ gëm, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Su fekkee ne Yàlla rek moo tax ñiy xeex te muy dëgg si ñoom, Yàlla dina leen dimbale may leen lu ñuy sàkku. Kon waa ji ba mu wàccee si politique bi mu ne yéen a wax ne dafa salte, salte googu nag mu salte moo ma fi indi, moo tax ma wàcc si moom kilifa diine. Mu ne loolu moo ma si indi pour raxas salte boobu noonu. Xeex ba jot réew mi, xool ku jub ku mu wóolu jël ko dénk ko muy doxal normal comme nu ko askan bi bëggee woon, moom mu dem delluwaat toog place am. Kon mbir buñ ne dafa baax rek ñi génne, buñ ne dafa yàqu rek ñi génne seen loxo, kon loolu dootul mos a baax. Waaye lu yàqu la ñuy defar, parce que lu baax soxlatu ñu koy defar parce que baax na ba pare.
Waaye lépp luñ xam ne lii dafa yàqu, loolu moo jar ña futteeku ñun ñëpp xar suñ tànk tubéy fexe ba loolu baax. Te lii ñuy xeex day yàq société, parce que Yàlla defar société, digle lu baax, tere lu bon, da ngay gis ne Yàlla moom la jiital sax si jaamu Yàlla gum mën a do. Moo xam julli la, moo xam azaka la, moo xam jaamu Yàlla gum mën a do, da nga gis ne Yàlla digle lu baax tere lu bon, da nga gis ne daf ko jox dayok importance boo xam ne pour nga xam kon digle lu baax ak tere lu bon fu mu toll. Kon nga gis ne su fekkee ne loolu am na, kon ñoom jaadu na ñi taxaw position bi pour xeex loolu.
Jaadu na mbokki téléspectateurs yi seetaan Jolof Info, seen émission ànd gëstu, ñoom ñi xeex loolu ñu wàcc ci terrain bi ngir mën a jëlal combat bi seen bopp, comme ni ko Oustaz Ahmad Gueye waxee. Ni ñu koy waxee rek, actualité yi wala xew-xew yi bari na. Ñu nekk ci jamono boo xam ne wàllu njàng mitim ci Sénégal gis nañ ne mi ngi ci crise bu mag ci diggante jàngalekat yi ak li nga xam ne moom mooy état bi. Mais li ci gën a daw yaram, gën ci doy waar, mooy ay at a ngi nii ci wàllu jàng ci biir Sénégal toujours ci problème yi lay nekk. Suñ demee ba année bi di waaj a jeex, ñu ne nañ fexe na la ñuy sauver année bi. Kon nga gis ne xam-xam bi, compétence bi, yeewute gi nga xam ne moo taxoon jóg jàng, léegi jàng amatul gëdd boobu. Nan la ñuy mës mësalee rek ba sauver année bi dem ci examen rek, moom mooy doon mooy tax a jóg léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo séq domaine bi. Yow ban xalaat ak ban gis-gis nga am ci crise bi nga xam ne ni moom la jàng am?
Alhamdulilah Seydi Moussa, ñu ngi lay gërëmaat beneen yoon. Njàng moo yor réew, parce que réew réer du ko tabax, njàng moo koy tabax. Dañuy wax na wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la sa ëllëgi réew. Kon moo tax loolu itte la war a nekk ngir ñun ñëpp. Bépp waajur loolu sa itte la, ittey état la pour njàng mi baax, parce que réew xam-xam moo koy développé. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass dafa wax ne inna mustaqbal kulli watan innama yatawaqafu ala subbaani laa ala kulli subbaan bal ala subbaani almustaqifin zawi al axlaaqi alxamida wal himami al aaliya fa amma sababu bila thaqafa wala axlaaq mu ne fa xarsun bila samar. Mu ne réew mu nekk avenir am mu ngi aju si ay ndawam. Ñu ne ko ban ndaw? Mu ne ndaw lu jub, ndaw lu am xam-xam, ndaw lu am jikko yu rafet, ndaw lu am culture. Ndaw loolu su fekkee ne réew mi ndaw yoolu la am, réew moom kenn mënu kaa tere développé, kenn mënu kaa tere àgg fu moromam yi àgg. Waaye nag su amee contraire ndaw yii, njëmbat la boo xam ne amut meññet. Kon te xam nañ ne foofu mënuñ fa àgg lu may ne si xam-xam lañ fay àggee, mënuñaa am ndaw yoolu lu may ne si yar lañ koy amee. Léegi nag tey ñu nga xam ne ñoo méngoo loolu, muy parent bi, muy état, muy jàngalekat bi, te ñoom ñëpp yaakaar naa ne ñoo bokk luñ bëgg. Kenn ku nekk su defee sa rôle, xam lan mooy sa responsabilité nga taxaw si, dara du yàqu. Lan moo taxoon ñiy jàng? Pour mbaax, pour jëriñ sa réew, jëriñ sa bopp, jëriñ sa askan. Waaye su fekkee ne tey bëri na koy jàng, lu dama koy jàng, damay jàng rek ngir tekki, xooloo xam-xam ak dayo ju ko Yàlla jox. Waaye yow yaa ngi gis ne maa ngi jàng ngir tekki, ëllëg boo tekkiwut, buntu boo gis ne rek yow mën nga faa jaar pour am dara si njàng mi rek, da nga fay jaar.
Waaw, mais su nekkee ne ñi nga xam ne ñoo séq domaine bi, muy jàngalekat yi comme état bi, toujours ci xëccoo lañ nekk. Kenn ci ñoom ñaar da ngay gis ne sax, wala da ngay laajte ne est-ce que ñoom ñaar am na ku ci jiital intérêt ñiy jàng wala intérêt réew mi. Parce que toujours ci ay milliards ngay dégg ñuy wax, ci xaalis ngay dégg ñuy wax, ci xëccoo xaalis ngay dégg ñuy wax. Est-ce que kon élève bi ñuy jàngal moom it dina am gëm-gëm boobu noonu, am takkaayu boobu noonu pour jàng pour xam-xam rek?
Faay yoolu mu ngi jiitu si parent bi, parce que nu mu war a contrôler doom ci teg si état bu nga xam ne mooy ndey mbili gi, parce que tey moom moo coiffé ñëpp, war a teg condition yu leer, def si école bi lu war, enseignant bi mu defal ko lu war. Boobaa élève bi sañ to Jàdd yoon, parce que su jàddee yoon ñu teg ko yoon. Waaye su fekkee ne waxtu buñ état bi signé ak jàngalekat yi, dañuy wax ne ànd ñaar rek moo ko yàq: santaane lu mëntu nekk ak gàntal lu mën a nekk. Te soo xoolee seen problème yëpp loolu la. Enseignants yi dañuy laaj des fois, di laaj, di laaj, di laaj ba laaj loo xam ne dëgg-dëgg xam nañ ne réew mi jamono ji doxewut noonu, àttanagut ko. Waaye état bi tamit daf leen di gàntal yoo xam ne dëgg-dëgg moom mën na, war na kaa mën a nangu, parce que mu ngi jël yeneen xaalis yoo xam ne di ko def feneen foo xam ne dëgg-dëgg fii moo ko ëpp njëriñ. Lu ñuy investir si yeneen domaines yoo xam ne dëgg-dëgg presque yàq rek la, suñ ko investir si xale yi, xale yoolu ëllëg mën nañaa jural Sénégal loo xam ne dëgg-dëgg loolu la lay ñëpp di xaar. Parce que tey mu ngi mel ni rek xale yi tey jël football bi, dañaa investir si ñoom, gëm loo leen ne mu war ngeen a mën a jël coupe. Luñ doon investir si ñoom tey bañ jëlee coupe bi ak luñ mënoon a def si ñoom, loolu du yàq tey. Kon il faut état bi nangoo dugal loxoom bu baax si école bi, waaye jàngalekat yi tamit jël bëgg-bëgg njàng ak xale yi baax, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñaa ne la an yahdiyaka bika rajulun wahid xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Fexe ba benn nit baaxee sa loxo moo gën àddina ak lu si biir. Nañ xam ne njàngale mi du xaalis, waaye tuyaaba juñ siy ganee defar nit ku ñuy defar, ku naroon a yàqu nga dimbale ko, mu dimbale ay téeméeri nit, kooku dimbale ay junne nit. Loolu moo ëpp doole xaalis bu ñuy laaj. Donte nag danañ dund si jamono ji xaalis mëntu ñàkk, waaye nañ jiital njëriñi xale yi te bañ a jiital intérêt personnel. État bi tamit def lu ko war, sàmm jiital njëriñi xale yi, waaye tamit xam ne tamit ñii moo leen jël, bu leen jëlutoon ñi toog si classe dinañ dem nekk si leen, mu jéem a warloo ak ñoom lu ko war.
Ku nekk jéem a taxaw ci li la war, moo xam état bi la, moo xam jàngalekat yi la, moo xam parents d'élèves yi la. Mooy kàddu yi nga xam ne ni moom nga daanelee, Cheikh Ahmad. Ñi ngi wax ne comme waxtu bi daf ñoo xaw a tënk, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, joxe sa kàddu gu mujj.
Alhamdulilah, ñi ngi sant Jolof Info, di ko gërëm si fursa bi mu may ñi ñu wax suñ xalaat si wàllu réew mi ni muy doxee. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen te kàttanal leen. Di la gërëm Seydou Moussa Thiam, di la gërëm, maa ngi wax Seydou Moussa Thiam, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, macha Allah, si fursa bi nga xam ne may nga ñiy wax rek en tant que jullit. Lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, ku gis lu bon na nga ko dindi ak sa
loxo.
Loxo. Loolu état moo ko man. Soo ko mënoon ak loxo, nga dindi ko ak sa làmmiñ. Su fekkee ne Oustaz Moussa moom kenn làmmiñam dafa tuuti, Ahmed moom kenn moom làmmiñam dafa tuuti, waaye buñ booloo def buñ boo dajee nekk mbooloo, suñ waxee dina am njëriñ. Kon dajee boobu ñuy dajee en tant que ay oustaz mbala en tant que ay jullit mbala en tant que ay nit ñu baax pour xeex benn jukko boo xam ne jukko bu négatif la. Kon loolu ba tey da ngay gis ne digal la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal jaami. Su loolu nag demee ba xam ne tamit ñi métti lu ko suñ xol, xam ne loolu mooy lu tuuti luñ gën a dese. Kon ñi ngi ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla dimbale ko te wottu ko, Yàlla sàmm réew mi, aar ko, baaxal njaboot gi, baaxal lépp loo xam ne rek réew daf ko war a am pour développer. Yàlla toog ko si jox ko réew mi, xii may ñi njiit yoo xam ne Yàlla dina leen xiit si njëriñi Sénégal ak ñu nga xam ne ñoo dëkkoo Sénégal, ñi leen di liggéeyal, di leen xidmaal, parce que loolu rek moo mën a defar réew mi. Ñi ngi yaakaar ne incha Allah Yàlla dinañ si dimbale, bis dina ñëw Yàlla dinañu jox koo xam ne dëgg-dëgg luñ yàgg a jooy, yàgg a xeex mooy dinañ ko am, te ñu ngi koy yaakaar si Yàlla. Ñi ngi emale fii suñ kàddu. In uridu illa al islam ma stataatu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Ahmad, ñu ngi lay jaajëfal ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga ñu ko ak yombalal bi nga xam ne yombalal nga ñu ko émission bi. Di la jaajëfal tamit ci xalaat yu kawe yi nga xam ne ni joxe nga ko ak gis-gis yi nga xam ne ni am nga ko ci réew mi, di wane ne rek réew mi moomeelu ñëpp la, ñëpp ko bokk. Langue boo mën di jàng, liggéey boo mën di liggéey, dëkk boo mën di dëkk rek, am nga xalaat boo xam ne war na defar sa dëkk. Ñu ngi lay jaajëfal ci loolu, di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers Jolof Info, di topp seen émission Ànd Gëstu.
Ñu koy am ay bés bu nekk, seen xarit Oustaz Moussa Thiam di leen ko defaral. Di encore sant di gërëm sunuy caméraman ak techniciens yi nga xam ne ñoom dañuy ànd ak ci liggéey bu mucc ayib bii nii. Di leen ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal Yàlla ñëpp, di wax ne ba beneen yoon ci seen beneen numéro ak seen xarit Oustaz Moussa Thiam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.